Dugal ko ci li nga xamante ni mooy article 279/1, modification la. Loolu bi mu amee, ñu ñëw aussi tamit ci loi bi, ci biir loi bi, ci article 45 bi. Article 45 boo ko liiree aussi ba ci suuf, daf si tudd maanaam mbirum parti, mooy li mu doon wax léegi. Su boobaa léegi responsable ki nga xam mooy mbirum parti bi, parti moom, parti ki ko yore, su boobaa mën nañ sukkandiku ci leen ba tas sa parti. Xam nga dafa am ñaari point yoo xam ñun moom moo ñu seene si loi. Benn bi mooy ñàkk waxtaan gi, ñàkk waxtaan ak peuple bi ak député yi nga xam ñoom ñoo fa toogal askan wi. Loolu jékki-jékki maanaam def procédure urgence boo xamante ne le 15 juin c'est la ñu déposé procès bi, le 18 juin ñu càmbar ko, le 21 juin ñu jébbal ko commission, le 22 ñu examiner ko, le 24 ñu def ko maanaam plénière. Mais jàpp naa ni ci réew mu normal nga ne da ngay xeex terrorisme pour sa avenir ëllëg, war nga ko mën a yaatal boole si ñëpp pour que ñu xool li si gën ak li ci gënul pour ñu mën ko àndandoo defandoo ko. Loolu moo waral comme ñun parti politique, article loi 81 moom moo ko moom, maanaam moom moo ko tënk, waruñu ko jële foofu di ko yóbbu ci article 45 bi. Benn ñaareel bi, bu fekkente ni léegi daf ko dugal ci 279.1 bi ci affaire manifestation, képp koo xamante ni tey da nga def manifestation, am loo xamante ni dafa am affaire crime, lu man ni maanaam yàq am fi wala yu demee noonu, su boobaa dañ lay jàppe comme terrorisme. Beneen bi mooy au lieu que léegi police ak gendarme di la déglu, léegi dañ lay jël directement yóbbu la ci procureur de la République. C'est-à-dire loolu mi ngi ci biir loi bi, da ko war a wax aussi. Kon yooyu yëpp bu fekkente ne mi ngi ci biir loi bi, te loi bi ñun ñu càmbar ko si 3 fan lañ ko càmbar, ndax même nañu wax ak yow bi ñuy desee commission de loi, moom mi néew foo na man maa fa nekkoon. Commission de loi bi, bi ñu ko càmbaree, wax nañ ministre bi ni ko lii nga xamante ne maanaam moom nga ñu indil, gis nañ si ay failles, ndax lan mënoo woon contact ñun ñi nga xam ñoo bokk ci bureau bi pour ñu waxtaane loi bi, jéem a xool lii nan lañ ko maanaam mën a dindee sax ba nga xamante ne du kii. Mu ne président de la République moom la neex, moo tax mu indi ko, dañ koy wote.
Ku leen wax loolu?
Ministre de la justice bi nga xamante ne mooy maître Malick Sall, li nga xamante ne moo gën a cuune ci ministère yi.
Ministre de la Justice Malick Sall, Maître Malick Sall.
Après wax ñu loolu ba coow am na fa, ay jàppante yu bëree bëri am na fa.
Ci commission bi.
Ci commission bañ suspendre sax li nga xam mooy commission bi, ndax jéem a njaay
Parce que ñoom dañ leen di reprocher que ne bi ñu koy wax, di ko waxtaanee, am na ci ñenn ci yéen ñoo xamante ne nekkuñu woon sax ci bëri wala gis nañu Assemblée nationale benn at.
Dama ni Presque xeex am na si ko Dama ne loolu ñu wax amul, presque xeex am na si foofu ban suspendre li nga xam mooy commission bi. Man mii di wax ak yow, maa wax jéem a njaay ba ni ko nañu def suspension, waxtaan, jéem a xool nan lañ dal nii pour mën a continuer, ndax ka ñuy wax maanaam awañaa bi dëkk Pikine, moom moo taxaw di interpeller Serigne Cheikh, di ko saaga, di ko saaga ndey. Ki nga xamante ni mooy Djibril War ci commission bi, team Mame Diarra Fam ak ki nga xam mooy Marisow Ndiaye, di leen traité n'importe quoi, lu nekk wax na leen ko, ay caga, lu nekk wax na leen ko, ba dem ba bëgg fi dóorante, ñu arrêté commission bi. Kon jàpp naa ne lan si war a wax nañ ko si. Mais nag loolu bu amee, ñun bu jàllee commission mun ñu si dara, dañ faa ñëw doon, ndax juróomi membre lañ am. Bu fàtte si commission 33 membres la, mais juróom lañ fi am. Juróom yooyu bu ñu teewee wax rek lan man wote, ñu wote contre. Mais bu ñu paree nag, war nañ jël li nga xam ne maanaam mooy loi bi ak rapport bi nga xamante ni moom la ministre bi yor, ñu jébbal ko ñi nga xamante ni, ndax man malgré que bu ma nekkee ci commission loi, nekk fi vice président, mais am naa ay professeur de droit ak indi yoo xamante ni ñi ngi sama ginnaaw di ma xalaata, ñoom laa ko jébbal. Bi nga xam jébbal naa leen ko, noonu laa ko jëlee, jébbal ko Ousmane Sonko, jébbal ko président Pape Diop, jébbal ko ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañu bokk ci nguur gi pour ñu saytu loolu. Bi ñu ko saytoo le 24 bi ci la ñu maanaam mën a génn li nga xam mooy fay yépp, si lañ moo mën a doog a daje ak population bi, waxtaan ak ñoom, wax ak ñoom, wax leen danger yi nekk ci biir loi bi. Loi bi dafa am ay danger ak ndëgg sarax yoo xamante ni état bi daf ko def pour que képp koo xamante ni def nga manifestation, ay yàq am fa, yow yaay responsable, mooy responsable boo mu wax. Ñaareel bi, affaire marché bi jàlloon, loolu la ñuy bañ mu amaat fi, ndax boo dégg président de la République taxaw naan li fi amoon déet fi am, déjà boobu ñu ngi formé di tëgg loi boo xamante ne pour que ñu jéem
Alors honorable député.